Ci question boobee itam nga xamante ne moo di plainte bi jug ci kaw ki nga xamante ne moo di notre consœur.
Plainte bi jóg, plainte warul woon jóg. Communauté bi waruñu woon bind plainte. Procureur moo war a autosaisir. Plainte warul woon jóg jib, parce que man Abou Diallo.
Sa cas. Ouais, c'est vrai, man fàtte naa Abou sax.
Man laa wax.
Fàtte naa ko sax man.
Man Abou Diallo.
Sa cas. Abou Diallo mi.
Dama ne man Abou Diallo dama toog plateau.
Loolu de moom kenn mënu ci dara, man Abou.
Ne politiquement il vise le nord et Fouta. Waa Fouta, jóg leen jàppale seen doom. Man loolu laa wax ci plateau. Yeewu lundi matin, sama téléphone ne kar 529, commissaire Diallo ne ma procureur moo ma wax ma woo la. Toogaat kar tigo bi ñëwaat ne ma sa plainte. Ma ne ko soxlawul, maa ngi ñëw 15 heures. Ba ma ñëwee, vidéo lañ ma tegal, vidéo la ma commissaire bi tegal mais ma ñu ngi lay woowee atteinte à la sûreté de l'État, trouble à l'ordre public. La ma Ibrahima Ndoye yable ñu wax ma ko. Man Abou Diallo, procureur moom ma woowoon ci loolu te Fuuta laa tudd. Politiquement bastion politique Fuuta, géographie politique laa def, jël argument ci dernière élection yi ak déclaration Ousmane Sonko daan ne ki gagné Fouta, il vise le Fouta, parce que kenn woowagu ko ci benn dossier, kenn nangaguma te il est toujours blanc, présomption d'innocence. Loolu laa wax te loolu la ma juge bi relaxé purement et simplement, ne ma yaa nekk ci dëgg, li nga wax mooy dëgg. Waaye procureur daf maa woo, ma nangul ko ko, tëdd ci kaso.
Moo autosaisir.
Te moo autosaisiru te baatu Fuuta politique laa wax, bastion.
Non, li nga wax c'est mooy grave.
Man loolu laa wax, ñu woo ma.
Ce n'est même pas grave. Ce n'est même pas grave.
Moustapha Diakhaté lan la wax? Waa Pastef dañu alku. Parti la woo la tudd, nga xam ne parti mënoon na conférence de presse wala mu point de presse tontu ko comme parti. Procureur woo ko.
Mu jël ci 3 mois.
Mu jël ci 3 mois.
Ablaye Ndiaye bu fa.
Ablaye Ndiaye bu Farba génn wax ni ñi ñuy tànn di leen wàccee, dafa sentir ni sant sàngam, sant sàngam la ñuy dindi, dafa mel ni dañoo bëgg a dindi benn xeet. Ñu koy wër di ko koj, di ko topp, oto bi di ko wër, ñu koy wiiri ba kidnapping ne ko coppet ramasse ko ci ndigalu procureur. May leen ma ma ñëw, may leen ma, dama ne ci histoire, bàyyi leen ma ma ñëw, yi yëpp waxoo leen ko woon, bàyyi leen ma ma ñëw, bu leen dagg fil bi ma nekk.
Abou Diallo.
Ñu ne ko coppet ramasse ko. Ablaye Ndiaye ne ko li nga wax. Oumar Sow
Omar Sow nga dëgg.
Sama binôme, ñu ñaar lañ àndandoo defeere ndoo, juge ndoo ñu ci benn jour, génn ne dafa mel ni da ngeen bëgg a topp nii benn xeet, benn nangam nangam. Procureur autosaisiru. Loolu la procureur autosaisir, ñu nangul ko tamit autosaisine bi, parce que xëy na baatu Fuuta dafa sensible. Li ma ne Fuutanke yi, ma nangul ko procureur, parce que xam nga lu tax l'ordre public, parce que xam nga lu tax dafa di loo xam ne Senghor da ko fi liggéey bàyyi ko fi, Abdou Diouf préserver ko fi, Wade bàyyi préserver ko fi, parce que musul doon problème Sénégal. Looloo indi ensemble lyrique national, famille yi nekk benn benn kër, benn famille, nit da ciy bokk ci quatre famille, quatre xeet, mbokk mbokk fii, mbokk fee, laal séeréer, laal fële, mu nekk loolu exception fii ci Sénégal. Waaye léegi procureur bu autosaisiroo ci loolu, bërki démb procureur dafa autosaisir ci xale bi ki ne ki saaga ñëpp, mais procureur moo autosaisir, parce que procureur la ñu dénk mooy société bi, mooy avocat société bi. Kon ñii bind plainte yi di yóbbu ak di jaamante di plainte, non, du seen mission. Parce que su dee moins que ça, ñi nga xam ne li ñu wax juge bi da koo dindi, relaxé ko, daan ne non non, kii politique la doon wax. Penda Ba ci jamonoy Macky Sall, bi Penda Ba génnee saaga olof yépp, après bi Macky gagné, procureur da koo jàpp, jàpp nañ ko ba téye ko. Après si la ñu li ba mu génnee si lay dem.
Mais procureur dafa autosaisir. Jamono yooyu kii moo fi nekkoon, Serigne Bassirou. Ba mu saagaa olof yépp ne yéen olof nangam nangam, dañ ko jàpp, dañ ko ut, procureur moo autosaisir. Gis nga yooyu am yooyu yëpp, procureur autosaisir jóg ci wax bi, kàddu bi. Xam nga pour leçon éducation par exemple, procureur daf ci war a wax, autosaisir ci. Moo tax ñi bind plainte pour une communauté, non, communauté bi kenn mënu ko saaga, communauté bi kenn mënu ko tuutal, communauté bi kenn mënu leen xas. Dafa am ku déraper. Bu communauté bi jógee rek, communauté bi day mel ni bokkul, sénégalais yi dañ leen ber, te communauté bi ak sénégalais yëpp benn lañu. Ndax El Hadj Oumar Tall sëriñu ñëpp la.
S'il n'y a pas autosaisine.
Moo tax lii xew comme man je parle plainte bi comme autosaisir agul plainte bi communauté bi di bind, gars yi di nanga au de après plainte communauté bi, soo dindee communauté moom nañu toog bu ñu xaar, parce que man fu turu Fuuta rek lañ ne dafa sensible ak Fuutanke ak mbokk Ablaye Ndiaye ci sant yi ak nangam, Oumar Sow ci lële, ñu téye ñu jël Moustapha Niass, Moustapha Diakhaté benn parti la wax ni yéen nii parti politique c'est le procureur autosaisir. Waaye kii dafa ne métier presse lay def, toog ci tribune presse. Fii rédaction bi balaa ngay ñëw dañ lay jox thème yi. Bu ñu dugalee thème bi sax mu am lu leerul ci thème bi, binduñu ko, rédacteur yi dañ koy corriger, ñu changé waat ko ci biir. Ngay gis yow mi ci sa yoon nekkul, ngay gis ni ki bind thème bi kilifaam corriger na thème bi.
Dëgg la.
Bu nekkee fii di wax mu am dérapage, damay gis Evelyne dugg ne terme bi, élément de langage bi, retiré leen ko.
Dëgg. C'est clair, loolu moom dëgg la.
Damay toog fii di ko gis mu am police, dafa am police ci biir
C'est confirmé.
Rédaction bi.
rédaction bi ak police ci biir groupe bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy administrer.
Dëgg la, yenn saa yi nga dugal ñu ne la ah def nga fii.
Ñu ne la thème yi li ci journaliste yi di contrôler laa wax. Ñun profane, ñun ñii nii. Di mais li ñi journal plateau boo toog dinañ rax benn journaliste ci biir.
Dëgg la.
Parfois mu ibbi pour ñu mën a ñi ci des mën a xam yan élément de, mais buñ ko mënee organiser fii ci rédaction. Waaye léegi ki wax fu mu waxee, ci rédaction la waxee. Ci presse bu ñu reconnaître la waxee. Mu am rédacteur, am directeur. Waaye léegi bërki Dembo Ndiaye, benn journaliste la, benn maire Bilal Ba, Bilal Diatta, xëcc téléphone am, xëcc caméra am, correct jóg, xaw ma convention jóg bind texte, appel jóg bind texte. Kilifa yépp ku si ne kenn warul laal journaliste ci caméra, waaye journaliste ci turu journaliste, parce que fa la fa toogee, moo génn wax benn dérapage qui engage toute la presse. Gisaguma benn këyit de, gisaguma convention, gisaguma appel. Te site bi, moi je parle pas de la personne, parce que nit bu xamul boppam xamul boppam. Nit bu mënul mesurer lu mu wax ak la mu war a wax ak fa mu ko war a waxee ak nu mu war a waxee, kooku ca yarin bala ca base bala. Nit bu amul personnalité, amul valeur, dévaloriser boppam, yàq boppam, alal gël, mais kooku boppam la. Waaye rédaction bi ñu légaliser ko, autoriser ko, muy Aliou Top moom Sunugal 24 ba mu fi defee analyse ci surtout tukulóor yi ak surtout pulaar yeeg yooyu, procureur bañ ko procureur da koo tëj.
Yàgg.
Ñëw na baalu, procureur téyewaat ko.
Yàgg na fa kay.
Bi Aliou Top génne dafa defaat jéggalu, reprendre at sitam. Mais site bi laa wax, c'est coutumier des faits, parce que bàyyi Badara Gadiaga ci télévision lañ toog saaga ko, te ki ko saaga ba mu ngi def émission tout le temps ci même télévision. Bàyyi jàmbur ku utiliser télévision, site d'information, taxaw saaga ko, fàttali démbaam, télévision bi bàyyi ko fa di ko dugal, di utiliser image yooyu, di jàpp, di def ak ñoom collaboration, partenariat ak site boobu. Kooku continuer toog fa di chroniquer, saaga bàyyi jàmbur boobu. Ana ñi yor presse bi? Ana ñi yor média bi? Ana ñuy réguler média bi? Mais li xew nii, non seulement ñan ñoo war a plainte ak ñan ñoo war a autosaisir, bu procureur autosaisir ba pare, média yi dañoo war a autosaisir, ñi yor affaire presse en ligne dañu war a autosaisir, parce que c'est pas la fille qui doit sortir pour demander, c'est sa rédaction qui doit démarrer les sanctions, retirer ko foofu en attendant procureur di seet lu muy def. Mais c'est pas la rédaction ñooy toogaat ñëw di foo di kaf ci affaire bu dangereux wee nii. Man xeeb naa ñi fa toogoon ñoo ñëpp, muy ñoom Ousmane Cissé ku jàng école, Fatima mi li muy ndaw ndaw ñu mag ko, man ma mag ko, ñu mag ko foofu, Mais kilifa lañ koy xoolee.
Macha Allah.
Am na ci loo xam duñ ko déraper.
Mu recadré.
Soo ko defee mu recadré la. Ay di nga teg plateau, nga teg foofu yow xale bu ndaw toog fa di déraper, ngeen ne yéen ñi fa nekk média ngeen jàng, ci école ngeen génnee, ba pare mu ñëwaat di delluwaat di gën a déraper, ngeen di ko gën a café, di ko gën a fowe. Le problème là, je veux savoir la presse en groupe yeeg ligne yeeg ñiy condamné ak ñiy sanctionné ak ñiy nangam nangam ci cet effet là, avant ñu yegg foofu ci média yi, milieu médiatique, ndax war nañ ko utiliser pour tudd baatu ethnie, baatu xeet. Mais ñun personnellement moom procureur moom daf ci autosaisir woon moom ñun te turu région rek la ñu wax. Bi ñu demee juge bi daf ñoo setal, waaye li tax ñemewuñu kaas mooy parce que procureur da doon préserver sécurité ak cohésion sociale.
Surtout.
Procureur loolu la doon préserver, moo tax ñun ñemewuñu ne procureur lu tax bul ñu woo, parce que dafa waroon, dafa doon si dañ jàpp ne day surveiller li, mais bii moo gën a grave parce que bii mënoon naa wax ak waa ji te du tudd xeetam, parce que dafa ne ku juree ku bokk foofu ci xeet boobu, loolu du làmmiñu baalu moo koy baalu, loolu sanction moo koy baalu.
Merci à vous.
Mu nekk leçon. Beneen bi ci topp.
Très rapidement.
Mooy bi may daanelee.
Oui.
Mooy waa kër Macky Sall, famille Macky Sall ak njabootu Macky Sall ak ñeneen ak ñooñu tamit dañu war a plainte. Xam nga lu tax? Amul fenn fu ñu jugé Macky Sall de crime. Macky Sall amul fenn fu ñu ko jugé de crime ba nit taxaw naan Macky Sall moo rey suñuy doom. Loolu ku ko wax dañ la war a tëj. Macky Sall moo sàcc suñu xaalis. Waa kër ma fan la ñuy kan moo am droit wax nit yaa sàcc après jugement? Mais kii taxaw yëkkati baat boobu, ancien président de la République, jugé guñ ko, attee guñ ko, nga tiim ko ne ko nga sàcc xaalisu jàmbur, rey doomu jàmbur yi, def lii nangam nangam. Non seulement partem bu fe bu ñu seetaanee li, parce que Macky Sall dafa incarné dara, ancien président la, famille la bokk, ci njaboot la bokk, te attee guñ ko, y compris Ousmane Sonko. Ñun bu ñuy wax dañ naan ki ñu jiiñoon présumé nangam nangam, ki ñu nangamoon nangam. Mais ñi toog ci plateau wax ko, site boobu laa wax, site boobu personnellement, site boobu moo xam bu ko Sen TV defee, bu ko 2S defee, ba ko 7TV defee, am ku fa def dérapage de langage, directrice télévision may mun a daf ko taaj, jéggalul ko askan wi, fekk woo nañ ko ba pare, dafa engagé directrice bi, donte ki ko defoon dafa juum rek ndax ci communauté ba la bokkoon. Mais bii damaa toog gisuma kilifa yi moom site boobu, gisuma kilifa yi moom rédaction boobu.
Très bien.
Kon ñi kuréel yi fi taxawoon génnee texte yi, muy appel ak convention ci Bilal Baal, Bilal ba mu laalee journaliste bi laal attaqué moon, attaqué xeet, attaqué.